Loolu aussi, même si amul, bon, peut-être.
Démb je pense am na ko noonu ci waxal ci délégation bi, mu ne même ñu ànd ak ñoom sax xamuñu calendrier président, dañuy xëy rek ñu leen fii la ñuy dem. Et je pense c'est pas une stratégie boo xam ne teg na ko justement pour peut-être.
Waaw, mën na nekk aussi pour des raisons de sécurité.
Pour des raisons, parce que aussi zone la boo xam ne.
Waaw, oui, c'est vrai, pour des raisons de sécurité aussi mën na nekk, ah. Parce que maa ngi dem fii. Avec nga annoncé ko sa noonu aussi mën na la fa jiitu.
Voilà.
Loolu mën na nekk aussi.
Loolu daal démb ku ci bokk annoncé na ma ko ne dañuy xëy rek ñu ne direction fii.
Ça c'est l'état.
Après ñu dem.
Loolu mooy état.
Voilà, justement.
Voilà, lu moo tax loolu.
Am na yoo xam ne ça se dit pas aussi justement. Ça peut-être ci plainte Bougane Diouf. Beneen biit mooy kàddu yi nga xam ne président Bassirou démb yëkkati na ko, mooy daal li mu bëgg mooy jàmm dellu soit ci li nga xam ne moo di Casamance. Beneen biit mooy jot na faa injecté yenn ci ay milliards. Démb sax dem na ci benn dikk justement boo xam ne soxna ya dañu fay def yenn mbay ak yooyu.
Xaar ma ñëw ci bugaareer yi ba pare, parce que là moom c'est di bugaareer yi. Xam nga moom Bougar daf ñu yëpp bu amee porte plainte sax, ñun même ñun sax dañ ko war a porte plainte, parce que daf ne Sonko dafa wax ne dem leen teeru ko, nee na daa wolofal. Bougar ak ñi nga xam ne ñi ngi wax wolof, soit ngeen waxee ko correctement, waaye bu leen ci boole di ñu waxal lu dëgg. Maanaam réew mi ñun ñi ngi ciy bëgg a sonn daal. Te bu ñu waxee ñu ne ñu non, benn waaye dafa ma commentéral keroog, xamul ma wax ci affaire Pape Gueye, mu ne ma yow xanaa sa bàyyi moom wolof wala nangam ak nangam ak ma ne ko ah man de sama baay waa dëgg la de, ci lañ bokk de, waaye man sañ naa koo défendre comme nit ñi dañ koy kii. Bougar dèjà mi ngi ñuy tooñ, mais ñëw ci li mu wax, man Bougar lañ ci, man la ci Bamba sa waa jooju laajal ma ko, man Bougar la ci. Bougar mi ne Ousmane Sonko day def ombre président Diomaye suy nangam ak nangam ak nangam. Tey ñoom ñu wutloo moom la wolof di wax ne dañ lay wutloo fasu yaa biir te duñ la guble. Léegi ñoom dem nañu doon wax naan ñoom ñooy défendre président contre kii Pastef. Ah ñoom xanaa tey ñoom xanaa amuñu mbooloo, seen échec lay wane. Léegi nag président moom lii maanaam baax na ci moom mu xamee ci, parce que yenn saa yi danañ la yaa ko mën ak diwa ko junjoo nag, maanaam ba mu juddoo xamoo nga gis benn ndeene mbooj naan xamoon nañ ne fañ dëkk boo juddoo de di def kii te xamoo ne da nga nekk lii, xamoon na ko, dañ ko waxoon doo nekk maire waaye da nga nekk président. Yooyu yëpp mooy la Sidy Lamine waxoon ñëwoon boo faloo pare après lay ñëw. Te alors que fii benn nit moo fi joxoñ ab joxoñ, gaa yi topp ko, ñu wan la ne du moom, dalay teg bët, dalay def ombre, dalay nangam. Moom mu taxawoon ne amul problème mu nekk ci ombre am, koo xam ne yaa ngi woon ci ombre am nangam ak nangam. Tey mu dugg ci loo xam ne coalition boo xam ne c'est politique, te pourtant dane woon démissionné ci parti am pour rek lii muy def nii, muy def loo xam ne pour état rek. Bu boobaa du nekk tournée politique mais tournée économique, parce que bu ñu xoolee tournée bi quand même saf na sàpp ak économie moom dong la, politique amu ci daanaka. Te loolu pour man déjà ngënee la, rupture la. Waaye beneen bi ngay njëkk a wax mooy defoon coalition pour lan? Dem fan? Dem ci élection locale yi, les maires, dem présidentielle, nangam nangam, loo koy doxee. Tey jii Yàlla wane na malgré li Sonko wax yépp, nit ñi seeni xol lañ am. Dafa am loo xam ne jàppoon nañ ne du mës a am ci seen diggante wala ci diggante nangam, mooy di diital jooju Pape Gueye di wax. Tey jii ñu gis ko, waa ji li leen Sonko laaj rek déjà doy na, maanaam tey respecté président bi ñu taxawee Grand Théâtre, Sonko moom rek la ne loolu xanaa du lii laay waxati. Bu ci déggee wax ne nañ ko teeru, ah ku ko mën a teeru teeru ko. Waaye comme jamono bi dafa sedd te gars yi xam naa amuñ jot, comme ni ko waa ji di waxee El Mosquito moom daa yebaate. Lii mooy li nga xam ne maanaam moom moo ci am. Léegi nag bu ca jógee moom dina xam ne fan la mën a wute kiiraay, fan la mën a wute nangam, mooy ci parti bi mu nekk muy Pastef. Pastef ñoo am doole. Nee nga même bu fekkee ne parti Pastef, ñeneen ñi Casamance yëpp duñ Pastef, waaye ñooñu ñëpp réew mi yëpp ay gor lañ. Te dama gëm ne feneen fu mu mënoon a demee nii lay demee. Bala mu ko doon doog a xam mu xëy dem Mbàkke wala mu dem booru kii, noonu lay demee. Waaja bañ ne ko muñal, dafa tontu ne fan la ñuy muñee, ñu ne ko ci xol, mu ne fa lañ ma jam. Bamba nit ñi dañ leen a jam ci xol, bàyyi liñ fi teg noonu, loolu noonu, xam ma bugaar xam ma bagaar alaw lépp lu ne mu jël teg ko ci deru Ousmane Sonko bi, jël Casamance, jël nangam ak nangam, di leen taxé lu ne. Mais loolu nit ñi daf leen a metti.
Ousmane, Yàllaa ko defal li mu ko defal. Démb dama ànd ak Bekkaay Kundul bu Géejawaay Info, ma ñuy dem ci denc yaayu ba Waly Diouf Bodiang. Ñuy dem bay waaj a dugg, mu ne waaw, bi ñuy dox noonu mu ne: "Est-ce que pro du ñëw?" Ma ne ko jàpp naa ne dana ñëw de. Mu ne ma: "Ah, jàpp nga ko?" Ma ne ko waaw. Ma ne ko parce que ci farata lay ñëw, te dëj du farata, waaye ñëw, maanaam ñëw ci li gën a farata mooy ñëw ci denc bi, taxawu nangam ak nangam ak yooyu. Ma ne ko kon jàpp naa ne day ñëw. Dañuy taxaw nii rek, jékki-jékki seen pro di dox di ñëw, simple, oto ya nekk fee, ñëw taxawu néew bi bañ noppi. Xam naa démb moom laa gis journaliste yu yaru ndeysaan, ñoom Ousin ak gaa yooyu ñu ngi taxaw ne gaa yi amuñ fitu filmé. Maanaam lu ci am solo nga xool ko ci parfois nit ki Yàlla moo lay tàggatal, nit ñi dañ lay rus quoi. Te xoolal dara la leen sonal woon, même journaliste fa nekk sax dañu comprendre. Xam nga maa ngi dégg Moustapha Diakhaté di ko wax naan Sonko dafa bëgg affaire waaw góor, dafa bëgg nangam. Gis naa ko sax bi mu naan Waly naan ko bi ma bëgguma woon a ñëw ci dëj bu kii bi, ndax su ma ñëwoon ñu ne Sonko Sonko. Mu ne Sonko dafa wax loolu pour wane ne daay teg boppam fu mu yeggu. Pourtant même démb defee na lu mel noonu ak sobriété. Pourtant foofu bu fa tëlloon, ku xam waa showbiz wala nangam ak journaliste ya fay daje ak yooyu lépp day braqué wu ñëw nekk ci moom. Pourtant démb man gis naa ay journaliste yu dem ba foofu, image dong lañ doon wut. Nii la leen Sonko rombe, nii la duggee.
Ok.
Bi ma génnee sax man maa leen wax ne leen kee frère ndeysaan, mbokki Waly yi dañu bégg a bégg a bégg. Am na magu Waly boo xam ne lii dafa rafet, lii dafa rafet, di ko wax di ko baamtu. Man maa wax Ousin ne ko kee magu Waly Diouf la ñëw. Après ci la ñuy doog a dem wax ak paa bi, jël ko interview mu rafet. Yàlla moo diwoon nga nee di dem, Yàllaa koy def ci jàmm. Gis nga bi ñu amee capacité nga nekk entre les quatre murs, mosoo laaj, mosoo defi pexe pour ñëw foofu, wax nga ko waxaat ko, te doo defi pexe pour continuer fi. Kooku joxoñ la yow, nit ñëpp topp la muy yow. La Cheikh Samba Diarra Mbaye nga waxoon Sëñ Touba, loolu rek nga war a wax, boole ko sant yii ngay wax fii yëpp nag cuun président Diomaye.
Jàmm ji mu wootee au niveau de la Casamance.
Voilà, président Diomaye bokk bala may wax mooy moo ñëwoon woote sobriété, wax ne ku yor même photo bi ñuy teg sax, ku nekk ne ku yor sa photo sax yegg ci ne def fa sa bu doom, indi rupture dëggantaan. Waaye moom moo xëy wàcc ci Bamba. Président moo xëy aj bale gi. Bis bu ajjee bale gi téye ko, wax moom mu téye ko nii nag dañu ko dóoree, waxuma loolu de. Plat buy xàtt ngeen commandé te nangam ak nangam, ñun patriotes yi rek ñu koy consommé, bàyyi kulunaay. Déedéet, waxuñ mu téye fii bale gi di ñu dóore bopp taatu bale gi, déedéet, na téye fii bale kulunaay ak bale li bon. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Léegi nag li des ci réew mi mooy président Diomaye moom, man dama jàpp ne fi mu war a nekk jamono bii, maanaam yoon wi mooy yoonam, mooy jublu ci liggéey bi, liggéey ba dee. Foofu laa koy xaar mu def ko, muy lépp luy aajo politique wala nangam nag mu far bàyyee ko waa ji, parce que nag kooku ko man te moom la réew mi fal, moom la réew mi àndal ci politique boobu. Waaye moom mi réew mi fal, moom mi ñu joxañ ñu fal ko muy doxal, na fexe ba doxal, bàyyi fi trace. Bu dee rébellion Casamance moom, man dama jàpp ne mi ngi ci fay. Xam nga mbir bu demee ba nit juddootul, saa yuñ la wanee rebelle yi looy gis, est-ce que da nga gisati borom 25 ans? Gisatoo ko ci. Ay mag yi 50 ans jëm kaw, 50 ans sax tuuti na, ñi nga fa gën a gis ñëpp ñu âgé la. Kon loolu dafay jeex. Te man maa ngi wax sax ne ki gën a sax def ci Abdou Diouf mën nañ ko ci, mais ci Wade te ñu bëri comprendre duñu woon, doon wax naan xaalis bi ñuy tuur, mais xaalis boobu moo leen féewale ba tax après affaire bi ñu néew doole. Moo tax xaalis baaxul. Gis nga xaalis buñ ko xasee du man, moo tax Ousmane Sonko man naw ko ni mu démystifier xaalis ba ne sax bu gisee kuy wax waxu xaalis day bu ko yenn gars yi day wax day tiit. Te buñ ci ñëwee dama xamul ndax da nga laaj waaja ca Dubaay, gis naa journaliste yi laal ko, ma dégg muy wax naan ay homme d'affaires yi dañ leen a bousculer, waajooju borom xbet xaw ma one bet xaw ma bet bet ci yooyu am na ci lu neex lu ma yor, maa ngi ci fan yi. Mais damay wax ne président Diomaye yoon wii mu nekk mooy yoon wi, na ci nekk ci liggéey bi rek, fexe ñoo defal bilan bu am solo.
Surtout bilan immatériel. Loolu na xam ne nit ñi li muy def yëpp baax na, waaye nit ñi ci liñ ko gën a xaar mooy bilan immatériel bi, justice, ñi fi rey nit ñi ñu teg leen ci yoon, ñi fi luubal alalu réew mi ñu teg leen ci yoon, ñi fi sàcc alalu réew mi. Loolu bu ko defee moom la ko Sénégalais yi gën a xaare, parce que nag nit ñi dañu sonn ci lu demee noonu. Beneen bi mooy lii fi xew sànq, débat bi ñu jógee sànq, nga ñëwoon ne jub jubal jubbanti, nga ñëw ci sa reeñ benn waaye jóg ne ñu ngi may ger. Man loolu jàppoon naa ne kenn waratu koo xalaat ci régime président Diomaye. Directeur boobu na ko dàq ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii ñi ngi def ci affaire guerre, parce que yow yaa fi wax les trois yi, jub jubal jubanti. Dama nekk ak benn waaye démb mu sol benn casquette quoi, mu am jubal jubal, mu ne ma li ma ci am ni ma naqaree, damay am envie sax kii ko. Ma ne ko déedéet, jàppeel président Diomaye ab téere. Ma ne ko xam nga téere? Mu ne ma ne ko day digle sangaay te du sangu. Wax téere bi moom mënta sangu parce que bu tooyee yàqu xaj na, waaye yow li mu digle muy jub jubal jubanti nekk ci. Ma ne ko bul sànni kap, bul sànni lakos, pooral gën koo yëkkati te dafa rafet. Saa yi ko gisee mu koy fàttaliku moom mu xam ne gor ca wax ja.
Jërëjëf.
Voilà.
Merci beaucoup. Le temps également ñu jaajëfalaat bu baax internet yi ñuy gunge. Merci beaucoup à Fatou Fall Balago El Mosquito également. Ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar. Abi Samba Ndiaye également, merci beaucoup. Yoro Faye, merci beaucoup. Yoro Ndiaye également, toujours fidèle dans cette émission. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Fatou Gueye, merci beaucoup. Abi Samba Ndiaye, Moustapha Gueye également depuis Touba. Binta Rassoul, Abdoulaye Wathie aussi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di jaajëfal Fatou Fall Balago, Saliou Touré également, merci en tout cas d'être là. Omar Diakha, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Modou Diop également ak ñëpp ñi nga xam ne c'est des inconditionnels de cette émission. 9 heures passées de 28 minutes. On vous rappelle que yéen a ngi seen émission bii di Feeling Matinal, nekk émission bu leen di yee mais émission bu leen di gunge tous les matins rek. Ñu fas yéene fi toog ngir gunge leen ci wàllum actualité, daal di faram fàcce li gën a fës ci li nga xam ne rek moo di yooyu les actualités. Ñu jàllaat ci beneen actualité, cette fois-ci sera un peu l'actualité judiciaire. Ça dafa sedd, dafa sedd tey. Ça sera l'actualité, bàyyi ko noonu ci garaawul, dafa sedd, dafa sedd. Jërëjëf. Da nga teelaat, da ngay suivi benn bi nga dese dese benn. Jërëjëf. Ñu jàll ci beneen actualité ci ñëw cette fois-ci ci peut-être les gens du jour de vérité pour ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye. Moom dañu ko tegoon loxo bi mu doon dem fi nga xam ne moo di aéroport. Liñ ne nag ñu ne daal dañu ko tudd ci décès ki nga xam ne moo di Koké Noné doonoon Aziz Dabala également. Ñu ngi xibaar ne moom kii di Nabou Leye tey dina fa dem ak suma juumul, ñoom la ñu fas yéene daal di confronter pour xool nag mbir mi naka la demee ak kan moo ci laal ak ku ci laalewul.
Waaw, loolu je pense que confrontation moom lu suite logique la bu normal ci dossier boo xamante.